Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant Yàlla lool, gërëm ko ci moom mi ñu may ak yeewu te ñu yeewoo tamit jàmm. Bari na ku nelawoon comme ñun ci guddi gi yeewuwul, jaaree na ca nelawi kafam yooya soppeeku dëgg. Waaye bari na ku nelawoon yeewu na, waaye yeewuwut jàmm. Benn ñàkk jàmm ja ci yaramam, wala ñàkk jàmm ja ci njabootam, wala ñàkk jàmm ja ca dëkkandooram, wala ñàkk jàmm ja ca mbokkam, wala ñàkk jàmm ja ci sax tabaarakallaahu ci xalalam. Yooyu yëpp bu ñu ci Yàlla musalee, te moom kenn moo ci mën a musle, dara warul ñu lu dul ñu sant ko, ndax loolu xéewal gu rëy la. Première xéewali Yàlla yi gannaaw gëm Yàlla bi ci ëpp doole mooy jàmm. Moom nag boo ko ñàkkee ngay door a xam njëgam, waaye feeg yaa ngi am jàmm doo xam li jàmm yi jar. Waaye bis boo ñàkkee jàmm da ngay yëg ne li nga xamoon lépp buñ la ko laajoon nga joxe ko ta am jàmm. Kon ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu jàmmal ca jàmmam ju yaatu ja. Ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam ak ci ngëneelam, Yàlla na ko saxal te dolli ko. Mu mel ni dëxaloon naa la rek démb ci waxtu wi war a mottali 20eelu yaa ayyuhal lazina amanu ak benn, muy yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna. Loola lépp leeraloon naa ko, mu des nag wala junuban illa abiri sabilin xatta taxtasilu. Kon waxoon naa la janaba moomu nga xam ne bu la gaaree da ngaa war a sangu, moo xam sama nuyoo génn ci nelaw wala ci yeewu, moo xam da nga jonjoog jigéen, moo xam ma nuyu génn naam génnut, waaye ñaari làkkuwaay yi jonjoo nañ rekk sangu war na ca. Moo xam da ngaa tuub dugg ci diina ji bees, sangul, sangu tuub mën na, tuub ba pare sangu mën na. Moo xam yow jigéen gi may déglu sa deretu reegal moo dog, wala sa deretu gësin muy am dooma dog, wala yaa am ab niiw mu génn àdduna, ku mu ci juróom benn yi façon bii rekk lañ koy sangoo. Te nañ koy sangoo waxoon naa la ko démb: raxas sa loxo yi ca biti ndox ma ba mu set, raxas sa kanam ba mu set, xobbeeku sa jumbax ba ci say bët wóom ba mu set, njàpp njàppal benn benn. Waaye nag sa bopp boobu gannaaw bi nga ko masaayee ba yëg ne ndox a ngay ñëw, nga tàpp ko ñetti yoon ba mu tooy xepp, xaaj wàll ak ndeyjoor, xaaj wàll ak càmmooy, mujjee tànk ya, njàpp la mat, sangu ma mat, nga dem julli ji. Waxoon naa ko démb nu mu gënoon a leeree. Janaba nag dafa am yoo xam ne bu la gaaree dafa am yu ñuy tere ci yow. Yow mi may déglu nga yore janaba, ànd ak sa soxna sangoo goo, wala nga gént sa mëniyu génn sangoo goo, wala ci yeewu ngay xool ay image yu xooluwut ba sa mëniyu génn, yow góor mbaa jigéen sangoo goo.
Tere nañ la nga julli feeg sangoogoo, sañoogoo julli. Tere nañ la ngay wër kaaba ga. Kaaba ga kat ku laabut doo ko mën a wër. Janaba jooju comme mi ngi la gaar, tere nañ la ngay téye kaamilab alquran, ndax laa yamassuhu illal mutahharuun. Waaye tamit tere nañ la comme janaba moo la gaar ngay jàng alquran lu dul ay aaya rekk ci muslu, wala ay aaya yu mel noona rek lañ la may. Kon nag tere nañ la julli, tere nañ la wër kaaba ga, tere nañ la laal kaamilu alquran, tere nañ la jàng alquran ci yow mi yore janaba, góor nga mbaa jigéen nga, jonjoog sa soxna sangoo goo, mbaa nga gént yeewu sangoo goo, wala nga xool lu xooluwut ba sa mën yu génn sangoo goo, yi yëpp dañ la koy tere. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, Ali ibnu Abi Talib mu ne xamul benn jamono bu mu dul jàng alquran lu dul jamono ju mu xamee janaba rek. Moo tax Ali wax ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kaana laa yaxjubuhu an alqurani shay'un la maanaam laysal janaba. Mu ne dara mosu koo muur xiir ko lu dul jàng ci jàng alquran lu dul janaba, laysal janaba la wax de. Hadis la bopp Abu Daawuda solo na ko ci buntab tahaara, boo demee ca nga ko fekk ci safha 229. Nasaayi indi na ko ci buntab tahaara, da nga ko fekk ci 266. Ibnu Maaja indi na ko ci buntab tahaara, da nga ko fekk ci 594. Imaam Ahmad ca xaaj bu njëkk ba la ko indi, da nga ko fekk ci safha 124. Waaye ba tey Muslim indi na ko ca xaaju ñaareel ba, Imaam Ahmad indi na ko timit, ñoom ñoo ñëpp da nga ko fa fekk. Kon nag hadis boobu lu wér la, boo xamul janaba rek jàng alquran, boo xamee janaba du jàng alquran. Kon ku yore janaba waroo jàng alquran. Fuqahaa ya sett ca lu dul ay aayaat li taawuzi ak yu mel ni moom, li taawuzi wa naxwihi. Ali ibnu Abi Talib mu ne maa gis yonent bi jàpp, fekk dafa yore janaba mu jàpp jàng dara ci alquran. Mu ne hakaza liman laysa bi junubin fa amal junubu fala wala ayatan. Mu ne maa gis yonent bi jàpp rek jàng ay aaya ci alquran, ba mu paree mu ne lii de ko xamul janaba nii ngay def, waaye ko xam janaba nag doo jàng dara ci alquran. Kon loolu hadis la bopp bu wér a wér la. Demal nga seeti ko ca Imaam Ahmad safha 874, da nga ko ci fekk. Kon loolu da nga ko ci fekk. Abdullah ibnu Abbas jëlee na ci Abdullah ibnu Rawaha mu ne yonent bi dafay tere ku yore janaba muy jàng alquran. Moo tax mu ne an Abdullahi ibnu Abbas an Abdullahi ibnu Rawaha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an yaqra'a ahaduna alqur'ana wa huwa junubun, axrajahu ad-Daarul Qutni. Daarul Qutni moo génne hadis boobu. Kon ñi bàyyi ci xel, ku yore janaba du jàng alquran. Ikrima mooy wax ne man de gis naa Ibnu Rawaha mi ngi tëdd wéeru ci soxnaam su yore janaba, mu jigi mu jug dem ci benn jéebéeram ca wàllu saal ba, mu jëfandikoo soxna sa ànd ak moom. Seneen soxna sa nag dafa fiir rek jug rek, gisul jëkkëram ji rek mu jug xubbi buntu ba rek gis ko ma ngi ca jéebéer ba rek, ndeysaanam mu mer xut paaka, wallahi ne dafa koy rey. Abdullah ibnu Abdullah Rawaha ne ko mahyam defal nànk, lan la? Mu ne ko wallahi law adraktuka xaytu ra'aytuka la wajjatu bayna katafayka bi hadihi sufra. Billahi su ma la fekkoon ci soxna sa daanaa dagg sa diggante ñaari maanaam wagg yi ci jaasi ji la, dama lay rey. Mu ne ko lan la? Mu ne ko foo ma gis? Wa ayna ra'aytani? Qaala ra'aytuka alal jaariyati, maa la gis ci sa jéebéer bi. Mu ne ko ay fa qaala maa ra'aytani, gisoo ma waay, yow sa bët yee fiir rek. Yonent bi tere na ko xamee janaba muy jàng alquran, te maa ngi nii mën naa jàng alquran, commencé jàng aaya. Dafa xaw a ragal nag jabar ji.
Ba mu demee ndeysaan jabar ji dem nettali ko, wala jëkkër ji dem nettali ko yonent bi, yonent bi ree, ndax arab yu bëri dañoo ragal seen jabar yi. Sa jéebéer bii dagan la, dara nekku ci, bu la neexee dama ànd ak moom, moom xamul moome, saa yoo ko soxlaa rek sa jabar ji bëgg laa fonto. Ndeysaan ba mu jaral la te ngay taxaw di jàng alquran wan ko ne ko yorewuma benn janaba, li nga foog xamut, gisoo ma. Kon dëgg-dëgg ñoom dañoo ragaloon seen jabar yi, ragal goo xam ne gu xéemee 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 la. Su ko defee kon nag alquran ak ngoog, boo yoree janaba doo ko jàng, waaye nag bul ko jaawaleeg yow ki yore gësin, yow mi yore deretu gësin di ma déglu, nga am doom ba ba muy daggee jàngal alquran, waaye bul téye téere, bul téye alquran demee mën ngaa jàng alquran. Yow moomu di ma déglu yore deretu reegal mu gane si la, fekk ba muy daggee mën ngaa jàng alquran, waaye nag bul téye téere. Lu ko waral nag yow mi yore janaba doo mën a jàng alquran, ki yore deretu gësin mbaa mu yore deretu reegal mën a jàng alquran. Ah yow kat lii gaar la, yow mi yore janaba am nga kartan ci mën a teqalikoog moom. Kartan nga mooy rek xuti ndox sangu, boo sangoo léegi rek teqalikoog sa janaba ji. Waaye nag kii yore deretu gësin daggagul, mbaa mu yore deretu reegal daggagul, bu sangoo woon géej gi yëpp lu tax mu laab, xamul kartan ci man koo dindi. Ñaareel bi reegal moo diir ba muy diire ak boromam ak deretu gësin mooy gën a yàgg janaba diir bi muy diire ak boromam, ndax ki yore janaba moom bu sangoo rek moom ñëpp a yem. Kii nag moom reegal gi mën naa ñëw xamee ay fan, ki gësin gi mën naa ñëw xamee ay fan, mbaa gësin gi ñëw xam sax ñaari weer. Distance booba yëpp bu jàngut alquran xéexée dana perdal réseau yi wu rëy rëy, dana ko faat. Alquran doos la, ba bu set war nga caa mos dara. Moo tax nag ñu ne la kon yow mii comme da ngaa ñàkk kartan ci yëkkati toj mi nekk ci yow. Ñaareel bi tamit lii takkoog yow mën naa diire distance bu yàgg a yàgg du dañ. Kon nag demal nga jàngi alquran waaye bul téye téere. Yow mii nag am kartan ci mën a yëkkati la tilim tilim ak toj gi nekk ci yow, buy jàng alquran demal nga gaaw rek fexe ba teqalikoo ak moom, mën a xam réseau comme ñëpp. Kenn du Yàlla. Moo tax boo yoree deretu gësin, yow jigéen gi may déglu, sëñ Cheikh na Tidiane ne man ngaa wirdo, yàqul sa wirdo wi. Boo yoree deretu reegal man ngaa wirdo, wirdol ngoon, wirdol suba, wasifaal, defal xadratul jumaa, waaye bul dem ca jumaa ja de, tere nañ la ko de. Man ngaa wirdo rek ala kulli haal ci kër gi, bu dee wasifa ci mbooloo te ca kër ga la mën nga koo def, waaye nag bul jàng jawharatul kamal. Soo ca ànd ak gaaya ñu koy def ba xegg ci jawharatul kamal, demal nga remplacer ko 20 salaatul fatiha. Bu dee yow kenn ay wasifa, boo xeggee ci jawharatul kamal remplacer ko 20 salaatul fatiha. Waaye nag mën ngaa wirdo astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, yàqul ca dara. Ndax ku yore reegal wala mu yore deretu gësin mën naa tudd Yàlla, yàqul ca dara, mën naa jàng alquran. Kon nag looloo tax nga sañ koo def, waaye kële moom du ko sañ a def lu dul mu teqalikoog janaba ja, lu dul mu dem ba yëg ne amul ndox mum sangoo, mën naa tiim. Bu tiimee nag jéemee aj janaba ja mën naa julli, bu tiimee jéem a aj janaba ja mën naa wirdo, du ca yàq dara. Foofa rek nga koy man, fekk loru loru am na, mooy amuloo ndox moo sangoo. Kon tabaarakallaahu janaba ngoog ak ya muy bañ, tere na la jàng alquran, tere na la ngay dugg jàkka. Boo duggoon ci jàkka ji ventilateur ya upp la, nga far tëdd nelaw fa, jaaree fa gént mën yu génn, génnal jàkka ji gaaw, génnal ca saasa dem dindi sa mën yu mi, saasi sa yére yi, solaat yeneen yére gannaaw bi nga sangoo, door a ñëw ca jàkka ja. Boo gisee nag mu ne wala junuban illa abiri sabilin. Madinatul munawwara seen buntu kër yi ak buntu jàkka ji ñoo jàkkaarloo xoon. Soo génnee rek dugg ci jàkka ji, boo xamee soxla booy doxi ca beneen wet ga, fokk nga dugg ci jàkka ji buntu ba, ba génnee ci côté bale door a dem faji loola. Ñoom nag ku ci sa kër amul ndox nga bëgg koo dem wuti ca kër sa morom, fokk nga traversé ci biir jàkka ji. Boo yoree janaba nag nooy def, xamoo koo yónni. Problème boobu nag bi mu leen gaaree mu xaw a tiis ci ñoom.
Ci la Abdullah ibnu Mas'ud ak Anas ak Abi Ubaydata, Saïd ibnul Musayyab, Dahak ak Ataawu, Mujahid, Masruq, ñoom ñëpp ñu ne nag moo tax Yàlla wàccee aaya ji maneen man ngeen a traversé buntu jàkka ji ba génn jàkka ja, dem wuti ndox, duggaat, génn ko, dugg seen kër, door a sangu, mën a dugg ci jàkka ji nag, dugg ak julli mbaa dugg ak dem toog mbaa dugg ak dem di jàngi. Waaye dugg génn rek traversé dara nekku ca. Buntu yooyu yëpp dafa bëri woon. Bi yonent bi demee ci mujj ak feebaram bi ko yóbbu àllaaxira, maam Xalifa ne 14 fan la ko tëdd. Ci la wax ne buntu yëpp nañ leen tëj ba mooy buntab Abubakar Siddiq bi rek nañ ko fa bàyyi. Ci la wax ne suddu kulla xawqata fil masjidi illa xawqata Abi Bakrin. Loolu sax dafay firndeel ne wax ji dafay firndeel ne sama gannaaw Abubakar moo war a wuutu ci xilaafa gi, ndax buntam bi kenn waru koo tëj, ndax mu mën di ñëw ci jàkka ji, problème yi war a régler yëpp mu war koo taxawee. Kon gannaaw si gi nag lañ tëj porte yooyu yëpp daan sarale ci biir jàkka ji, ba mu des portoob Seyduna Abubakar kese moo fa mujjoon des. Kon nag loolu la ko Yàlla defal. Boo yoree janaba nag man ngaa lekk, yàqul dara. Boo yoree janaba man ngaa naan, man ngaa tëdd ci lal, man ngaa dugg ci oto, mënoo koo janabaal. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama toog na bis, waa Aysatu ne kon jot lil ma sajaada bi, damaa bëgg a julli ci jàkka ji. Aysatu ne ko man damaa yore janaba. Yonentu bi ne ko janaba ji xeg siwut ci sa loxo bi, déedéet. Te loolu nag Sahihu Muslim moo ko indi. Wa qad sabata fi Sahihi Muslim an Aïcha radiyallahu anha qaalat qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam naawil nii alqumrata min al masjidi fa qultu inni haidun fa qaala inna haydataki laysat fi yadiki. Lii da la ko wax, sa reegal gile laalul sa loxo yi, dama nit ma ko waay. Ci la borom xam-xam yu bari sax ne ku yore reegal mbaa mu yore gësin, su fekkee ragal na ne bu duggee ci jàkka ji du ko taqal, luy génnee ci moom di ko taqal, mën naa dugg jàkk dara nekku ci, mën naa dugg jàkk génn dara nekku ci. Aysatu yonent bi digal na ko mu dugg ci jàkka ja, fekk mi ngi yore reegal, mu ne ko indil ma basan bi ma julli. Loolu lu Saylu Muslim moo indi hadis bi. Ci la borom xam-xam yu bari tegtaloo ne kon mën naa dugg jàkka ci sartaab nag bu ragalut lu war a toq bàyyee ko ci moom di dugg ci jàkka ji, bu ko ca yaakaaree nag xaraam na. Su ko defee kon nag boo yoree janaba tere nañ la nga jàngal nga maanaam nga dugg jàkka. Wax naa la ko, tere nañ la ngay joteeg sa soxna, sa jëkkër, ngeen di jotee ak sa soxna daganut. Su ko defee mooy boo yoree reegal gi fekk daganut sa borom kër di joteeg yow, daganut muy bànneexu li ko dalee sa jumbax ba ci say bët moom directement ba ta nga daggee ba sangu, ci lay door a am. Soo yoree janaba nag moom nii ci sëy, kenn terewut la nga sëyaat ak sa soxna ci ji janaba jooja, mais charia day wax ne boo ko mënee raxasal sa kanam yow miy góor, mais yow mi jigéen kenn satu la nga raxasaat sa kanam. Mën ngaa raxas sa kanam yow miy góor rek, boo bëggee jotee ak moom nga jotee ak moom. Loolu la Xalil wax, dara nekkut ci. Waaye doo jàng alquran, doo dugg jàkka ja, doo téye kaamilab alquran, doo wër kaaba ga, yi la yëpp tere nañ la ko ba ta nga sangoo hatta taxtasilu. Loolu mooy tegtal ci masaahib yëpp, rawatina Abu Hanifa, Malik, Shafii, loolu lañ gëm. Su ko defee nag boo sangoo ba pare nag yaa ñëpp a xem, mën ngaa jëfandikoo na nga ko bëggee. Waaye nag Yàlla nee na su fekkee amuloo ndox moo sangoo, wala yow da ngaa feebar, wala ngeen nekk ci tukki, wala nga baxee ko ci wanag, amoo ndox, wala nga jonjoog jigéen amoo ndox, dem leen ngeen tiim. Tiim nag moom ñun rek a ko am. Moo tax mu ne wa in kuntum junuban fa taharu, waaye wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa falam tajidu maan fa tayammamu. Tayammum nag ñun rek ko xam, waaye nag ñi ngi ko xamee ci barkeeb sayyidatuna Aïcha.
Waaw, ñëpp a ko war a sant. Aysatu mii daal dafa génn tukki ànd ak yonantu bi ci xare yi. Ñu dem a dem ba ca àll ba caqam ba dagg. Yonantu bi taxaw, ñu koy toppatoo caqam ba di ko ko seetal. Bi ko Abubakar yëgee dafa mer, ñëw fekk yonantu baa ngi nelaw ci luppi Aysa yi. Abubakar lu ne mu wax ko ko. Wallaahi yitte woon na sax bëgg koo dóor ngir rek coono bu rëy bi ñu teg yonantu bi rek, te moom bëggul lor benn soxnaam. Ña ko doon wëri nag xamewuñ ndox, nekk fa ba mu yàgg te xamuñ ndox, waxtu julli wa jot. Yàlla yoonal ne man ngeen a tiim, yéen a ngi ci tukki, amu leen ndox, waxtu julli wi jot na, kon nag tiim leen ngeen julli. Su ko defee kon nag moo tax ku ñuy tuddee Usayd ibnu Xudayr dafa daan wax ne maa hiya awwalu barakatikum yaa ala abi bakrin. Lii du wut seen njëlbeenu barke de, Yàlla daal yàgg na leen a defal barke. Moo tax tiim, barkeeb tiim, ñun xeetu yonent bi yépp ñu ngi ko xamee ci barkeeb waa kër Abubakar. Aysatu jiite ko, ci moom la sababoo. Waaye nag lii rek du wut benn barke boo xamee ci ñoom lañ ko jëlee. Li jëlee ci ñoom ci barke kenn xamut ni mu toll. Moo tax Aysatu musul nekk ci xat-xat mukk lu dul ba Yàlla génnee na yër-yër ñeexal jullit ñi. Loolu la Usaydu wax. Dafa mujj ne ko daal ñun daal gis nañ ne yow Aysa, yarhamukillah yaa Aysatu, maa nasala biki amrun takrahiini maanaam illa jaala allahu taala fihi lil muslimina farajan. Mu ne kon xamul benn xat-xat booy nekk lu dul ba Yàlla dana ko ubbil porte rek mu ñeexal jullit ñi ci yër yër. Kon loolu mooy sababu tiim, ñi ngi ko xamee ci barkeeb Sayyidatuna Aïcha ci ab caqam bu wadd, yonentu bi di ko seet, digal saxaaba yi ñu koy seet, waxtu julli wa jot, xamuñu jàpp, ci tukki lañ ne, mu ne tiim leen ngeen julli. Kon kuy tiimati na sa xel daj Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne ci ab caqam ci la lii sababoo. Su ko defee nag tiim dafa am lu koy waral. Boo feebaree ba mënoo jëfandikoo ndox mi, ragal nga ne boo ko jëfandikoo jëlee sa sosug feebar wala dooleeku feebar mbaa yéex a wér, tiimal. Naka noonu boo xamul ndox carrément, tiimal. Soo xamee ndox tamit waaye mënoo koo jëfandikoo comme lii ma wax la ngir sosug feebar, dooleeku feebar, yéex a wér, tiimal. Xam nga ndox mën nga koo jëfandikoo waaye nag yaa ngi ci tukki, boo ko jëfandikoo yow da nga mar, moom da nga koo soxla léegi, wala ah kay yaa ngi koy soxla ji ca kanam, tiimal. Wala yow soxla woo ndox mi waaye dafa ànd ak mala yoo ànd ak, donte ab xaj la wala ay xar ak i bëy, soo jëlee ndox mi jàppee ko mbaa nga sangoo ko, mar rey leen mbaa mu lor leen, jëlal ndox ma nga jox ko animaux yi ñu naan ko te yow nga tiim. Bu dëgg Yàlla bari yërmande te fonk bakkan, Yàlla fonk bakkan. Yi la yëpp mi ngi koy wax ngir fonk bakkan. Waaye naka noonu sax ab sedd bu jéggi dayo sax nga ragal ne sedd na ba mu jéggi dayo, ndax léeg-léeg sedd mel noo xam ne day doy waar. Boo jëfandikoo ndox mi rek mën nga am problème te amoo sofaas boo ko tàngalee. Moo dal maanaam Amr ibnul Aas dafa dem ci benn xare bu ñu tuddee saatu salaasil, bu digga sedd lool, xam na ndox te mi ngi yore janaba, waaye yëg na ne bu sangoo ndox mi rek dana loru. Waxtu wa jot mu tiim jiite mbooloo ma jullit suba ga, ñëw ci yonent bi wax ko ko. Yonent bi ne ko foo ko teg? Mu ne ko maa jàng ci alquran, nga alquran ne wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman. Yonent bi ree muuñ, bu leen rey seen bopp, Yàlla dafa leen a yërëm. Te man ndox mi su ma ko jëfandikoo ci sedd bii mën naa ci jëlee feebar, bu jëlee ca dee. Moo tax mu mujj rek tiim. Kon nag tiima ngoog ci pàkk bu laab lañ koy defee. Saidan tayiban la alquran wax, fa tayammamu saidan tayiban. Su ko defee nag ahlu luxa yëpp dëppoo nañ ne as-saidu mooy wajhul ardi rek, turaban, li feeñ ci anam ak suuf, ci kaw dénd suuf, moo xam ay doj la, moo xam ay xeer la, moo xam carrière la.
Moo xam suusu ndóomaa ndóom la, yëpp mën nga caa tiim. Tiim nag, dóoral sa loxo yi ci kaw suuf, bu ca dara taqee nga fëgg ko balaa kaaxaan yaa ñëw di ca taq, nga masaa sa xar-xaram bile, dóoraat ko, masaa say loxo. Kon noonu lañ koy manee. Boo xasee nag tiim, man nga caa julli julli farata, waaye nag tiim attanut ñaari julli farata. Mënoo tiim julli tusubaar, julli tàkkusaan ci génn ak tiim gi, déedéet. Waaw, mënu ko de. Boo demee ci risaala, am nañu wax ne boo amee bori julli yu bari yooyu fay, benn tiim gi dana nekk ruxsa, yolombal nga mën caa fay bori julli ya. Waaye la gën a wér te gën a tasaaroo mooy waxtu wu nekk ak tiim ak boppam. Farata daal genn rek, benn rek la ci xattan, mën na caa tiim. Moo kon nag loolu mooy masabu Malik. Waaye ñoom imaam Ahmad ak Abu Hanifa, génn ak tiim mën nga caa julli farata yu bari. Moo tax ñu am walil mutayammimi an yusalliya bi tayammumi alwaahidi ma shaa min alfaraidi wan nawaafili fa hukmuhu ka hukmil wudu'i sawaan bi sawaa'in. Ñoom loolu lañ gëm. Ñu ne boo yoree tiim, boo tiimee lu julle ya bari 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 bari, man nga ko caa julli ji farata, soo paree lu la neex ci naafila. Buy Maalik nag benn farata nga ci mën a julli, lu la neex ci ay naafila comme jokkoo nañ taw waxtu farata waawa jeexagut, lu la ci neex mën nga ko caa jokk te du ko yàq. Mi ngi noonu. Boo demee ci tariqa bi ñaari xaaj am na ci xaaj boo xam ne mel ni xaayatul amaani dafa ne daal génn ak tiim mënoo cee julli wirdo ci, dafa bëgg daal nga tiim julli tiim wirdo. Wax jooju moo gën a siiw ci tariqa bi. Waaye nag am na ci xaaj boo xam ne bari na ci tariqa bi ñoo xam ne tamit nangu nañ benn ak tiim, boo paree nga julli ci, bu paree nga sof ca wirdo wa, dara nekkut ca. Ñoom dañ koo xiyaas rek ci wër kaaba gaag jàng alquran ak yooyu yëpp nam mën a sofoo ci tiim gi, noonu tamit la wirdo wi ak wasifa wi mën a sosoo ci tiim gi. Moo tax ñaari masala yi foo ko gis jërut weddi, benn bu ki nekk ay kàngam ci tariqa bi wax nañ ko ne benn tiim mën nañ cee julli wirdo ci wasifa ci, yàqu dara. Ñu xiyaas ko ci tiim goo xam ne da nga koo def jokku ca ay jàng alquran, jokku ca wër kaaba ga, jokku ca ay nawaafil ak yu dul jeex te yàqul dara. Waaye tamit ñenn ñi ne ñoom tiim gu ne ak farataak boppam, kon nag demal nga tiim julli, bu jeexee nga tiimaat wirdo, waaye doo ko ci mën a sof. Waaye boo ko gis wér na, benn bu ki nekk boroom xam-xam ñoo ko wax. Te man xalada aliman laqiyallaaha saliman, lépp a baax. Tiim nag lépp lu yàq njàpp rek dana yàq tiim. Boo xasee tiim lu génn ci xanam ak wér, anam ak baaxoo, yàqu na ci sa ñaari turu yi. Waaye tamit léeg-léeg am lu mën a yàq tiim te du yàq njàpp. Tey kat bu fekkoon ne dangaa amoon ndox, fàtte ne ngaa amoon ndox ba tiim, avant ngay julli sa xel daj ko, wala sax ngaa ñàkkoon ndox moo taxoon ngay tiim, nga tiim ba pare far am ndox, tiim nga yàqu na. Fay nam tajidoo maan lañ waxoon te yow xam nga ndox léegi. Wala nga xamoon ndox, fàtte ne xamoon nga ndox sax ba tiim, dugg ba ca biir julli ga, sa xel daj ne ndeke xam naa ndox. Waxuma la tiim nga yàqu na, waaye julli ga sax yàquwaale na. Bu la fekkee nga xam ab rakka tofal ca beneen mu yëpp naafila, nga dem jàppi julli julli gi. Moom la daan mag ñi di jame na mbaam ŋaax julli yàqu. Ŋaaxi mbaam mënta yàqu julli, waaye ngaa jëloon sa ndox mi def ko ca mbaam ma, Yàlla dogal nga tiim foog ne xamoo ndox, ba nga demee ba tiim rek ba commencé julli rek mbaam ma ŋaax, sa xel daj nag ne xamoon naa ndox ndeke ma ngi ca mbaam mooma. Kon nag mbaami ŋaax ma maanaam ŋaaxi mbaam ya moo la fàttali sa ndox ma. Su boobaa nag dafay yàq sa julli gi ca tiim googa noona. Loolu la ci mag ñi namoon, mbaam ŋaax julli yàqu, waaye ŋaaxi mbaam mënta yàq julli, waaye ndox ma ci aju ca moo tax mu wax loola. Kon nag jullee dafay yàq tiima ngoog. Yanqudu tayammumu kullama yanqudu lwudu li annahu badalun minhu. Naka noonu tamit kama yanquduhu wujudul maa'i Liman faqadahu, ku ñàkkoon ndox bu ko xamee rek yàqu na. Aw qadara ala isticmaalihi, mbaa mu mën koo jëfandikoo. Da ngaa lottoon ba tax ngay tiim, ba nga tiimee ba pare nga xam kartan ci mën a jëfandikoo ndox ma, tiim nga yàqu na. Waaye nag su fekkee ne da ngaa julli woon ci sa tiim ji nga am ndox, wala nga ñàkkoon kartan ci mën a jëfandikoo ndox, nga taxawoon dem timoon tiim ba julli, ba nga sottalee ba pare, nga door a xam kartan ci mën koo jëfandikoo, dootoo baamootu julli ga. Laa tajibu alayhi al iaadatu in kaana al waxtu baaqiyan, donte waxtu wa des na sax dootu ko baamooti. Kon yi la yëpp nga ñàkkoon ndox ba tax nga tiim julli ga ba pare door a am ndox, doo baamooti julli ga. Yow de xam nga ndox waaye nga ko mëntoon a jëfandikoo ngir ragal susug feebar, doole ko feebar yéex a wér, nga julli ba pare ci tiim door koo mën a jëfandikoo, dootoo baamooti julli ga. Ñaari góor dañoo génnoon ci tukki, waxtu julli wa jot, xamuñ ndox, ñoom ñaar ñi bokk tiim. Gannaaw si ga nag ñi door a am ndox ca waxtu wa, ñi baamuwaat seen julli ya ca waxtu wa, kenn ka baamu, kenn ka baamuwut, ñu dëkkal yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañ ko ko waxee, kenn du moom. Fa qaala lillazi lam yu'id, ki baamuwut mu ne ko yow de xawma kan, waaye asabta sunnata, yow yaa jot sunna carrément. Wa ajsa at ka salaatuka, sa julli gi doy na la. Wa qaala lillazi tawaddaa wa aada lakal ajru maratayni, yow xam nga ñaari payoor, xam nga payoor ak julleeg tiim nga, xam payoor ak julleeg njàpp gi. Moo mën a fekk ñaar ñu jotee mu xattaleet, ñu joxante loxo, kenn du mer. Kooku mooy yonent bi, kooku xereñ rek moo ko man. Kon ñoom tukki nañ, xamuñ ndox, Yàlla dogal ñi tiim julli, bañ sëlmalee xam ndox, kee moom bem baamu ji, kii ne man duma baamu dara. Bañ demee ci yonent bi, ka baamu hutoon mu ne ko yow yaa jëfee sunna piir. Ki baamu mu ne ko ba tey baax na, xam nga ñaari payoor. Billaahi yonentoo baax, moo mën a xatte ñaar ñu jotee de, ñu joxante loxo, jox ko loxo, moom rekk ko man. Kon nag tiima ngoog ak li ca xaju buy moo koy waral, bu la gaaree rek mën nga koo jëfandikoo ci noonu ma waxee la, tabaarakallaahu, ak li ci xaju. Kon nag aayaat yaa ngoog ci li ma la tënkal ci yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi ja, wax naa la ko. Ak yaa laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taquluuna ja, wax naa la ko fi ba mu leer. Kon nag wax naa la tamit li aju ci janaba, wax naa la li aju ci reegal, wax naa la li aju ci tiim ak fañ ko jëlee ak xéewal gu rëy gi ñu ci defal. Xam naa bu ñu fi Yàlla baxee suba ci waxtu wi, ci kartanam ak sañ-sañam, ma ñëw ak yow ci 20eelu yaa ayyuha ak ñaar ci Alquran. Boobu ba tey ma nga ci suratu Nisaa yi aaya 59, ña ngi koy fekk ci yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axiri dalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Mooy nekk suñ darsob suba bi ci waxtu wi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci kartanam ak sañ-sañam. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.